El Hadj, asalaamaaleykum.
Waaleykum asalaam, Hadj Babacar, maa ngi lay ziar, di ziar ñëpp ñi ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak tournée économique bu président Macky Sall yi amal ci Kédougou ci conseil présidentiel démb foofee ca googeeg diwaan. Moom njiitu réew mi président Sall xamle enveloppe bu 600 milliards ngir yokkute diwaanu Kédougou. Soxna Aminata Touré nekkoon fi jamono premier ministre Sénégal, moom gisewu ko lu may campagne électorale bu nu nëbb leen tax ko jóg lu may wutal bayre candidat bu ko ñàkk ci wàllu Benn Bokk Yaakaar mooy gis-gisam. Ci jàppul ne moom soxna si président Sall ci 4 weer yu des ci demam mën na fi saafara jafe-jafe Kédougou. Kaolack moom, réeroo diggante Alliance pour la défense des intérêts de Kaolack ak maire ba Serigne Mboup. Li ko waral ci seen kàddu ak gis-gis mooy 50 ci million yu nu jëfandikoo nu warul ñeel mairie ba, maanaam ci gàttal ak jalgati. Talaata tey ji bëccëg gi àddina jagleel xeex ba jàngoroy jabet. Diwaanu Ndar nag lim ba dafa yéeg lool, waral kër docteur yéeglu bu nu sañoon daal ñu taxaw ci na mu gën a baaxee ci it askan ba moytu, rawatina nanuy dundee ka lekke. Ci technique bi Abdoulaye Diop. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Ñu tàmbalee xibaar yi ak wàllu koom-koom ak diwaanu Kédougou lu koy suqalee ka lenq li. Président Sall bokk na ci dogal yam fa jël ci conseil présidentiel démb, 600 milliards ngir diwaan googee ca penku Sénégal. 200 milliards yi njiitu réew mi ne nanu ko jagleel ndaw ñi ci seen wàllum xëy, wàllug tàggat gi ngir am métier bu leen mën a joxam xëy, naka noonu it wàllu groupement féminin yi. Moom ni nu ko waxee, njiitu réew mi doon jiite conseil présidentiel démb ca ngoon ci Kédougou ginnaaw ba mu fa yegsee. Ibrahima Diabakhate.
600 milliards ci sunu xaalis moom le conseil présidentiel de développement bi ñu jagleel région bu Kédougou ci 3 at yi di ñëw. Lii la njiit réew mi dogal pour accélérer développement bi ci biir région bu Kédougou, Macky Sall.
Ainsi, le programme d'investissement prioritaire qui a été décliné par
Bile programme d'investissement prioritaire te gouvernement bi daal di koy tënk, ma daal di koy valider, mi ngi toll ci 600 milliards de francs CFA ngir 3 at yi ñu dëkkmal.
Devait aller à 26 parce que 23 c'est fini.
Ci enveloppe boobu, 200 milliards la ñu beral xale yi pour ñu jàppale leen ci liggéey, Macky Sall.
C'est en moyenne 200 milliards par an.
Boo dee seet day nekk 200 milliards francs CFA at mu jot, mu doon nag ab défi. Moo tax ci 600 milliards yi faaw nag, monsieur le premier ministre, 200 milliards yi daal dee dem nag ci ndaw ñi ci seen wàllu ko xëy ak tamit lu aju ci dooleel lii di mbootaayu jigéen yi.
Promotion des groupements féminins.
Pour njiitu réew mi, foog ñu bàyyi xel bu baax a baax ci askan wi pour ñu gën a mën a xeex immigration clandestine bi.
Que une fois le rattrapage des infrastructures fait, il faut maintenant mettre
Gannaaw nag bu nu daal dee daboo nag li ñu daal dee tardé yëpp ci wàllu ko infrastructure, dañuy daal di jublu nag ci loolee ñu woowee capital humain. Bu ko defee nag ñu mën a daal dee dakkal lii di wàllu ko mbëkk mi te gone yi di ci loru loolu, ñu si bëri di ñàkk seen bakken ci géej gi.
Réponse forte ciblée sur cette question.
Enveloppe bi ñu jagleel xale yi, njiitu réew mi joxe na ndigal pour ñu génnee ko ci li gën a gaaw. Ibrahima Diabakhate, Kédougou, RFM.
Moom njiitu réew mi ci ndajeem démb mi ca Kédougou wax fa wàllum ñàkk kaarange diwaan ga ca foofee, sàkku na ci takk der gi fépp fu état bi newul ci wàllu woowee ñu teew fa ngir kaaraange gi ñeel penku Sénégal, Kédougou. Ñu déglu ko président Macky Sall ak Ibrahima Diabakhate.
Et prioritaire de ce conseil présidentiel. Premièrement, renforcer le maillage sécuritaire de la région et la valorisation.
Li gën a jàmp ci conseil présidentiel bi bokk na ci li ci njëkk moo di daal di renforcer maillage sécuritaire bi ci région bu Kédougou, daal di valoriser tamit localité yi nga xamante ni ay gox-goxaat la yu daal di sës ci frontière bi. Ci wàllu woowu gis ngeen taxawaay bu mat sëkk biñ ci daal di am, ànde ko ak l'armée bi ak waa gendarmerie, waa police tamit ak yeneen kuréel yu force de défense et de sécurité yi. Gis ngeen jéego yu mat sëkk yi ñu ci daal dee def ngir gën a dooleel nag fépp nag ci région bu Kédougou ngir ñi di waay takk der yi daal dafay am taxawaay. Moo tax bëggatumaa gis nag fenn foo xamante ni moom la ñu woowee ay zone blanche, maanaam foo xamante ne ni amuñu fa teewaayu état bi jëm ci wàllu ko ñi nga xamante ni ñoo yor kaaraange réew mi. Lu aju tamit ci wàllu sécurité civile doon na mbir moo xamante ni warees na see jublu, lu ci demee ni ki taxawal nag ay camp sapeur pompier, waaye tamit gën a dooleel effectif ak équipement wu mooy jumtuwaay yeneen service yi nga xamante ni ñoo fi ne, ñu ci demee ni ki waa douane ak waa eaux et forêt, rawatina lu aju ci parcs nationaux yi.
Des eaux et forêts et des parcs nationaux, surtout pour les parcs nationaux.
Njiitu réew mi président Macky Sall démb ca Kédougou ci micro Ibrahima Diabakhate, tekki geek Ndongo Ka. Ngan googi muy amal ci Kédougou moom njiitu réew mi président Sall, soxna Aminata Touré, ancien premier ministre bu Sénégal, moom jàppewu ko lu may campagne déguisée. Ci fànn woowet mu gis ne jubluwu ca lu dul moom njiitu réew mi yokkal bayre candidat bu ko amul di bu Benno Bokk Yaakaar Amadou Ba. Soxna Aminata Touré xelam jàppul ne njiitu réew mi mën na fi saafara ci 4 weer yi ko fi desee mu dem.
Jafe-jafe yi Kédougou, ñu déglu ko Aminata Touré ak Babacar Fall.
Li nga xam ne moom la ñuy wax président Macky Sall bi nga xam ne ma nga Kédougou mooy mu bàyyi campagne électorale bii nga xam ne ci la nekk. Wax dëgg Yàlla, li ko dese ci bopp réew mi, defe naa ne mooy fexe ba wax ci njëg yi nga xam ne tax na kenn mënatu la dund fii ci Sénégal. Li ko dese ci ay semaine ci bopp réew mi, defe naa ne ci loolu la war a jublu, ak jublu aussi ci sunu xale yi nga xam ne ña ngay dem géej di lap, mu seeti famille yi, jéem a sax am xalaat yoo xam ne yii dana ko fi bàyyi ci nu ñu war a fexe ba suñu xale yi des fii ci réew mi. Li mu defuloon ci 12 at pour Kédougou, waaw, du ci quelques semaines yi nga xam ne moo ko defee la fay indi ay solution. Lii muy def du dara lu dul campagne électorale, di xàllal yoonam candidat bi nga xam ne waa kenn gisu ko fenn. Waaw, waaye nag moom comme nekkatul candidat, warta campagne électorale pour son premier ministre. Loolu mooy wax ci xaalis bi daal nga xam ne moom lay déplacé woo, ñu koy def ci essence, di ko def ci ay auto sécurité. Waroon na koo dajale jox ko néew ji doole ji nga xam ne wax dëgg Yàlla fi ñu toll nii sonn nañu. Moo gën xaalis bi nga xam ne moom la ñuy campagne, ndax nii ma gis nii du dara lu dul campagne électorale ci 12 at. Bu fekkee ne Kédougou bi nga xam ne mooy région bi ëpp koom-koom, ñu fay jëlee or, ne ci situation ndóol bi, parce que mooy région bi gën a ndóol ci Sénégal, bu fekkee ne loolu réglé wu ko ci 12 at, du ci mission wala visite présidentielle la koy réglé nii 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 nga xam ne ay semaine a des ci mu jóge ci bopp réew mi. Xam nañ ne sa candidat bi am na jafe-jafe, kenn gisu ko, kenn déggu ko, waaye comme yow bokkuloo, da nga war a tooge ne te campagne électorale jotagul.
Soxna Aminata Touré nekkoon ni jamono premier ministre bu Sénégal, di candidat, maanaam mbër ci élection palak njiitu réew 2024. Leneen ci xibaar ak RFM réero ci diwaanu Kaolack, mairie ba rawatina ak waa Alliance bi taxaw ngir càmmteg njariñal Kaolack. Ñoom dañoo gis ne daal maire ba Serigne Mboup ak équipe ba moom nañuy doxalee teguwul fa war. Dem nañu ba njortal ko sax jalgateeg 50 milliards, fas ci yéene amala plainte di clamé ci wàllu yoon. Dañu ciy teewlu Thierno Birahim Thiombane ak soxna Fatou Mbow. Thierno Birahim Thiombane bu Alliance pour la défense des intérêts de Kaolack.
Kaolack mësul nekk yitte yi njiiti Kaolack. Ñu wax leen ne ADIC moom waa Kaolack yépp ñoo ci bokk, du affaire parti politique, du affaire syndicat. Serigne Mboup du doxalu yoon. Code des collectivités locales da koy gêner. Moom jàpp ne lu jub ci xelam rek da koy def. Ba bi gàmm gi nag ñëwee, te defoon na ko sax daaw, ren mu ñëwaat bi ne ba muy financé gàmm gi valeur 50 millions. Du ma dugg ci biir, mais li tax ñu porté ko plainte lañ leen di wax. Mu jël ay ASC yu dëkk boori Mbidi la, defal leen ay bon, ñu génn fa xaalisu 50 millions, moom mu jël xaalis bi yóbbu këram di ko séddale. Loolu code bi da koo aaye, code pénal da koo réprimer. Tey nag ñu ne gannaaw waa Kaolack lañ koy defal, nañ leen xamal ne lii lañ nekk te ñoom lañ ci nekkal. Ku di leen ci woo ñu ànd ceeg ñun, di wax àddina bi yépp na ñun dootuñu nangu la fi daan xew di fi xew, rawatina nag lu yées la fi daan xew. Loolu moo waral woote tey bi. Ñu ne kon yëgal nañ leen ne porté nañ plainte Serigne Mboup te dañ ko topp ba mu sës. Di wax nag président de la République ne moom waxuñu ko en tant que politique, dañ ko wax en tant que chef de l'État mu yore réew mi, war a veiller à l'application de la constitution, ci constitution, parce que moom loolu la waat dina ko faire respecter et les lois. Waaye tey li ñu seetlu mooy waa Kaolack lii fi di xew, liñ ko ciy ñaan mooy mu jóg ci yabal fi ay kooram, te fi ñu bëgg mu jëm fa, te yaakaar nañu bu ñu ko saytoo dañ fa jëm, mooy ñu yónnee Kaolack délégation spéciale saytu doxalinu Serigne Mboup bala moo gën a yàq lu ëpp li mu jot a yàq. Loolu nag bu état toogee di ko seetaan ba leneen juddu ci, l'état day nekk aussi responsable que Serigne Mboup.
RFM jokkoog mairie ba, diggée nañu du ñàkk ci lu yàggul ab tontu jëmee ci loolee ne xalaat ak taxawaayu boobeeb Alliance taxaw ngir càmmateeg njëriñal diwaanu Saloum. Ñu del si Ndakaaru, dem ba Dakar Plateau. Opération désencombrement yi fa kilifa yi jógte, ministère bi ñu dénk wàllu urbanisme, logement ak hygiène publique rawatina, ak it nanu fa yëkkatee ay jaaykat ak yeneen. Loole waa CIMAD, Synergie pour le développement ñeel kon marchand ambulant yi, rafetlu wu ko. Ñàkk nañ ci dégâts yi ngir yëkkati gi 100 million ci lañ ko xayma. Bu nu sañoon nit ñu ne kilifa yi dakkal boobu opération ngir sàmm li desas tuut ci xëy ñeel ndaw ñi. Ndaw ñi taamoo toog fii bañ a jël gaal. Amadou Sabax Ba.
Alal ju bëri ju yàqu toll ci ay téeméeri million. Loolee mooy xayma woo xam ne kuréel gii di Synergie des marchands ambulants pour le développement def na ko gannaaw opération de désencombrement boo xam ne amal nañ ko ci week-end bi ñu génn ci biir Dakar. Secrétaire exécutif bi di Adama Sow.
Ñu ko doon xayma, mën nañu wax ne ëpp na 100 million, ndax tey am na 130 suñu doon compter lu ko ëpp ci ay place yoo xam ne place yu fa nekkoon la, te place yëpp a feesoon del ak ay marchandises. Kon loolu bu ñu ko doon évaluer tey dina def ay téeméer ak lu topp ci ay millions. Xale yu ndaw Ñoo ko doon créé dërëm ak dërëm ak ñaar dërëm ak ñaar dërëm ba mu toll fi ma sax nag valeur place yi ak table yi ñu defaree place yi, loolu tam xayma ma ko sax.
Nee nañu kenn yëgalu leen bile opération, teg ci kenn boolew leen ci waxtaan yi.
Am na ñu ñu avertiroon, mais fii ci Clarisse fi nga xam ne déguerpissement fii la gën a méttee, joxuñu fi kenn sommation, avertiruñ fi kenn, boolewuñ ñu ci benn yoon, woowuñu ñu waxtaan, dañoo xëy xëy rek gis leen. La preuve, keroog bi ñu ñëwee ci guddi fii la ñu mujjee topp di ñaan di ñaan pour bañ ñu yàq bagage gars yi, ndax kenn yëgu ko, ndax booñu kenn ñi ñëpp dañoo wàcc, fekkoon avertir nañu wala ñu boole ñu, kon nañu fekk bagage bu ko yàq.
Ñoom marchand ambulant yi jaaxle loolu. La ñu bëgg nag mooy nguur gi delluwaat gannaaw ci dogal bi nga xam ne jël na ko.
État dafa am rôle, ndax population bi moo leen war a yar, jàngal leen, wutal leen liggéey. Comme loolu yëpp nag fekk ko ci ba population bi seen bopp am ñoo xam ne dañuy débrouiller di wutal seen bopp liggéey pour ngir am luñ dunde. Jàpp naa ne ñooñu dañ leen war a sàmmal seen liggéey, waaye waruñu leen fekk fañ nekk di yàq la ñuy def. Di wax état bi ni loolu na ko teg ci suuf, ndax mënul dem. Bu ñu sañoon ministre bi dina teg loolu ci suuf ba jëmmi jamono.
Kuréel gi ëmb marchand ambulant yi ñi ngi wax maire bu Dakar Plateau mu gën a baral projet wi nga xam ne dañ koo tegoon, maanaam 1000 cantines yoo xam ne pour ñu recaser leen fa, ndax jàpp nañ ne loolee bu sottee dina indi ay saafara ci ñi nga xam ne ñooy liggéey ci kaw tali wi, te loolee yoon da koy tere.
Amadou Sabaax, ñu koy gërëm. Mbir moomee ñeel opération désencombrement biir Ndakaaru, dinañ wéyal waxtaan wi ci seen émission Penco ginnaaw xibaar yi lay doon, incha Allah rabbi, di ci ànd ak sous-préfet bu Dakar Plateau Djibril Diallo, waaye it Moulay Seck bu CIMAD, Synergie des marchands ambulants pour le développement. 8h12.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wàllu wér-gu-yaram, jabet beeki loraangeem diwaanu Saint-Louis, docteur Khalifa Sall, médecin chef adjoint bu centre santé Dagana, yéemu ci wàllu taux baak fa nu ci toll, daanaka ëppale lool taux bi bu nu ko xaymaak bu Sénégal. Li ko waral bokk na ci ñàkk yëngu geek wàllug anami dundin week lekk gi. Ci kaw màggaluk bëccëgu tey gi nu jagleel xeex beeg jàngoro jabet ci àddina, foofee ca Dagana, ca centre boobee ñu leen limal léegi, daal dinañ fa seet yaramu ko 172 ñu ko amee jàngoro ji. Leeral li docteur Khalifa Sall, ma fàttali ni mooy docteur Khalifa Sall mooy médecin chef adjoint bu centre de santé bu Dagana. Ñu déglu ko Mamadou Diagne.
Ñu ngi am mbégte ak kontante ba ñu liggéey ak association diabétique yu nekk Dagana, Saint-Louis ak ONG Humanité Inclusion pour bés bi nga xamante ne ni moom moo ñu fi dajale, muy journée internationale diabète, ñu célébrer ko fii à Dagana. Luy solo ñu defee ko Dagana, comme nu ngeen ko xamee, bu ñuy xool wala bu ñuy natt feebaru diabète, dañuy gis ne région de Saint-Louis mooy région boo xamante ne ni feebar bi fii la ëppee. Te luy waral feebar bi, lu ci ëpp population yi ñu ci bëri ay sédentaire nañ, wala ñoom seen maanaam ni ñuy dundee, seen mode de vie aussi moom mooy expliquer feebar bi. Loolooy solo daje bi nag nga xamante ne ni population yi mën nañ am diabète te duñ ci xam dara, ñu dépister ci ay nit ñeneen ñi aussi, ñu expliquer leen seen feebar, expliquer leen nu ñuy moyee complication yi ak nu ñuy dundee ak seen feebar.
RFM Sport.
Tàggat yaram, ñu dalal Malal Junior Diagne. Maa ngi lay nuyu, Malal.
Maa ngi lay fay, Alassane.
Bismillah.
Nu door rek ak ñaareelu génn équipe Sénégal bu am 17 at mbaa lu ko yées ci Coupe du monde ba nu nekk di ko amal ci réewub Indonésie. Tey dinañu ca jongante ak waa Pologne. Loola ci fileek daanaka 45 simili lay daal di tàmbali. Démb seen entraîneur adjoint du Souleymane Diallo yëkkati na ay kàddu, wax naka la ñu waajalee jongante bi ak ban solo la am ci seen i gët. Déglu ko.
Dañuy livrer match boo xam ne match bu ama ama solo la, match boo xam ne double enjeu la ci suñu regard. Premier bi mooy daf ñuy permettre ñu qualifier second tour, mais aussi et surtout lu suñu ëpp solo mooy daf ñuy permettre effectivement ñu utiliser effectif bi yëpp, parce que dañuy xam ne compétition bu mel ni, surtout avec ak effectif boo xam ne dafa néew, da ngay soxla ñëpp. Donc am na match yoo xam ne da lay permettre moo nga mën a retoucher ci sa effectif. Loolu mooy solo match yi ñu joxe ci match bi. Beneen élément bi mooy facteur climatique. Ñu ngi gërëm sur votre antenne, remercier fédération bu am flair teel ñu indi fii pour ñu mën a acclimater wu, parce que effectivement remarqué nañu suñu dernier match amical que am nañu ay quelques pépins, ay crampes, mais heureusement que am nañ staff médical boo xam ne très alerté, mu jàppale ñu ci liggéey bi, surtout sur massage xale yi ak les aliments, yokk seen alimentation bi ak des médicaments. Je pense que loolu yëpp bu ñu ko boolee daf ñuy permettre ñu am objectif bu ama ama solo sur match bi.
Nu jàpp nag ni si poulu Sénégal boobu sax, Japon moom mooy joué ak Argentine bi Sénégal dooroon ci bés bu njëkk bi. Brésil tam dina jongante ak waa Nouvelle-Calédonie. Si wàllu équipe nationale bu mag bi, ñoom tey dinañ amal seen ñaareelu tàggatu jëm si waajal seen diggante ak Soudan. Démb tàggatu bu njëkk ba 14 joueur ñoo ko teewe woon. Soda Thiam.
Joueur ak ñeent ñoom ñoo daal di bokk ca séance d'entraînement bu njëkk bu gayndek Sénégal yi nga xamante ni ñi ngi waajal seen jongante seen digganteek Soudan ak Togo ñeel seggi gi jëm ci Coupe du monde gi. Gaynde yi nag, ba ñu defee benn touru terrain si ñun daal di commencé exercice yi, waaye la ca gënoon a fës bokk na ci ay course de vitesse yu ñu doon def. Waaye nag Sadio Mané ak kii di Lamine Camara, ñoom dañoo continuer di daw lu toll ci diirub 10 simili laataa nag ñuy daal di toog ci tapis ngir def ay exercice. Bokkoon na ci joueur ya fa teewoon Abdou Diallo.
Waaw, séance bi jaar na yoon vraiment, def nañu jeu avec ballon, mu nekkoon nag loo xamante ne daanaka ab po daal la gënoon a nirool daal, neex nañu torop.
On va dire que c'était les gammes.
Ñaari jogante yi leen nag ci gëtub défenseur gi yu am solo la, te mooy li leen war a teg ci yoonu mondial gi.
On est dans une très bonne.
Ambiance bi de fii moom baax na torop. Suñu match bu mujj contre Cameroun dañ kaa gagné. Instant ñu ngi préparé Coupe du monde 2026 bi. Vraiment, bu ñu ñàkkul États-Unis ak Canada, vraiment waa Sénégal dinañu am déception lool.
Oui, c'est un objectif, faut pas qu'on se loupe.
Jogante Sénégal ak Soudan du Sud nag à huis clos lañ ko war a joué. Loolu sax moom Abdou Diallo réere woon na ko mbir.
Non, je savais pas.
Match contre Égypte bi neexoon na torop. Fu mu toll nii moom daanaka amuñu choix daal.
Mais bon, bah on va faire avec.
Lu jëm ci wàllum kaan gi nag, Abdou Diallo gis ni benn match du yomb, teg ci it heure yéen leen programmeel ñoom mën nañ koo dékku.
Bon, effectivement, c'est plus dur de jouer à 14 heures, mais après, moi, je suis acteur, je suis joueur.
Jouer ay match 14 heures nag lu métti métti la. Man acteur la, joueur la. Daanaka kan bi passé suñu match yu ñu joué 14 heures yëpp dañ ko gagné, waaye après nag ku nekk dafa.
Et il va falloir repartir sur les mêmes bases que 2022.
Gayndek Sénégal yi nag daañu amal seen ñaareel ak ñetteelu séance d'entraînement niki talaata ji.
Kon Adja Sane, jeexaleek ak wàllub footballu Sénégal fii. Entraîneur bu Jàmbaar mi ngi yëkkati kàddu di wax ni daal dogal bi fédération jël ak waa ligue professionnelle aaye leen nu amal seen i jongante ca stade Fodé Wade bu nekk ca Saly ak Djibril Diagne bu nekk ca Déni Biram Ndaw, dogal la buy yàq footballu Sénégal, ndax mateewul nu ay terrain yu baax, te ñaar yi gën ci terrain yu ñuy amalee championnat Sénégal bu ñu ko bëggee tëj ndax dañu sukkandiku ci ay dogal yu boo ko ca FIFA wala CAF, loola bokkut ci li jëmalee football kanam gi, ndax nee na balaa ngay dàq mu jëm àll nga dàq mu jëm kër ba noppi, te Sénégal dafa mat lool ba noppi bëgg ci ñambaas di booti gamb.
Waaw, loolu de àndul.
Day waar.
Lijjanti leen ko seen biir, yéen sportif yi. Jërëjëf Malal.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu ànd ak Anna Rocha ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi, ñu tàmbale ko littérature ak téere bi di Savannah, la princesse de la savane, roman bu njëkk bu Mame Diarra Bousso Ngom, ñu publier ko ci les éditions L'Harmattan Sénégal. 17 at la am, nekk classe terminale, muy téereem bu njëkk nag. Moom mi di Mame Diarra Bousso Ngom kon daal di sensibiliser nit ñi ci lu jëm ci wàllu alam gi. Khoudia Dia teewee na cérémonie dédicace téere bi ñu doon amal samedi bi.
Gis bi muy gis nit ñi di saax-saaxee alam bi tax mu jël xalimaam. Maam Diarra Bousso Ngom mi ngi taxaw temm ngir sàmm alam bi ci ay mbindam. Moom mi moo bind téere bi di Savannah, la princesse de la savane.
Sama livre bi moom day raconter histoire jeune fille bi protéger la nature et tout. Ñuy bàyyi di dégrader nature bi, di yàq lu ñu Yàlla may. Nit ñi dañuy wax Yàlla lii, Yàlla lii, Yàlla moo ñu may lii, Yàlla moo ñu defal lii, mais ngir Yàlla bàyyi leen di yàq lu ñu Yàlla may, moo ñu ko may pour notre bien, bàyyi leen di ko yàq.
Dessin animé tamit bokk na ci lu ko dugal ci mbind mi.
Man di nekk fii ci ay surtout Mickey, xale yi vers ay 14 ans ñuy bàyyi Mickey yi ci dem ci film yi. Man même 17 ans aujourd'hui maa ngi nii di seetaan ay Mickey. Pour yéen Mickey la, mais pour man jàng la.
Sada Diallo moom mi ngi bég ci pas-pas bi nga xam ni xale bi am na ko. Moom mi fi teewal ministre de l'Éducation nationale mi ngi wax ci njàppale gi ñuy amal jëmale ko ci xale yi.
Dafa doon mbégte ci ñun, dañuy yëg ne que sunu système bi mun nañ cee def yoo xamante ne njëriñu xale yi la, njëriñu également réew mi la. Ci ministère ba bon dañ doon naan day joxe ay bourses, mais waratuñu di xool suñuy élèves yi gën a baax ñi leen di génne bitim réew mi ñu fay dem. Donc bu ñu demee ba naan dañ leen di retenir fii, mais forcément loolu ñu doon joxe ñuy génn dañ koy investir waat ci ñu mel ni au niveau des académies comme également au niveau des établissements.
Mame Diarra Bousso Ngom mi ngi xamle ni tàmbale naa bind ñaareelu téereem, mi ngi jox dig daje ay lecteuram ci ay fan yu néew.
Ci wàllu cinéma, Rebeuss chambre 11 bu Mamouri Thioub Am na raaya bu bees, prix du meilleur documentaire jamono festival Image et Vie. Yadikon le Petit Prince moom moo jël raaya bi ñu dippee prix du meilleur film d'école. Ñu daal di joxe itam benn prix spécial Image et Vie pour waa centre Yennenga. Ci week-end bi ba tey, Sénégal moom moo jël ca Conakry ñaareeli raaya bi ñeel meilleur styliste ak styliste bi di Charlène Todé, ñu gën ko xam ci turam markam bi di Leslie Mac. Ñu doon amal ca Conakry Sita 2023 di salon international du textile africain. Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
Sticker Rapido, Touba Darou Salam Caro Prestige, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Somari.com ak Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Président national ci xët mu njëkk Soleil national, ngan nga muy amal ca Kédougou, ci la yéenekaay bi dikk ba di ñu wax ne bu weesoo teeru bërëy ba ñu ko fa teeru moom njiit réew mi Macky Sall, Soleil national mi ngi ñuy xibaar ay xibaar yu jóge ci conseil présidentiel ba mu fa gonte woon démb. Fa la ñu tënkee 15 mesure ngir suqali diwaan bi di Kédougou, war cee dugal na xaalis bu toll ci 600 milliards. 600 milliards yooyee, enquête xëy na di ñu leeralal niñ ko fas yéene tërale ci 3 at yi di ñëw, muy 2024, 2025 ak 2026. At mu ca nekk Kédougou dana recevoir 200 milliards. Président Macky Sall xamle na ca ndaje may ne il faut que dañuy jël lu toll ci 200 milliards jagleel ko jeunes yi dëkk bi ngir ñu dakkal mbëkk mi, muy gaali loo ci yi gone di mbëkk wutali bitim réew. Journal L'Info tudde ko solution miracle bu Macky Sall ngir xeex mbëkk mi. Lise ko nañu sàkku ne ci entreprise ci Kédougou di fa gës or ñu gën a dugal seen loxo ci lu suqali dëkk ba. Jaare na fay doon campagnal candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba. Walf Quotidien nañu moom Amadou Ba ku koy dimbale ci waa këram yi di waa APR ci nga ko war a njëkk a dimbale, ndax i adversaire yu njëkk moom Amadou Ba, Walf Quotidien nañu waa APR la. Sud Quotidien mel ne ku koy dëggal ba dañu wax ci xëtamu njëkk ne problème Amadou Ba dëgg mooy waa APR. Jean Charles Biagui di enseignant chercheur ci wàllu science politique ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ni ci nekaay bi moom li mu gis moo di kii di Amadou Ba dafa mel ne kook yaa fi sës moo tax ñu tànn ko. Li tax ba mbokkam yi yabu ci am mbojjam, L'Observateur xëy na diñu ko jàngatal. Nee na dëgg la, am na ñu amuk jaaxle ci doxalinam, waaye terewul ñi koy song ak di ko ŋàññ ak diŋat, am na ci ñoo xam ne guerre de positionnement moo leen ci dugal, am ci ñooñ chantage. Ginnaaw kàddu yi Souleymane Jules Diop yëkkati woon keroog ak yi Abdoulaye Bibi Baldé yëkkati, Le Témoin mi ngi laaj ndax Amadou Ba mën naa rëñee Macky Sall. Am kenn ci jege ñaaleem ku leen wax ñoom journal Témoin ne bu jéemee dugg ci ab discours de rupture, bu boobaa du baax ci moom candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi. Candidat beneen di docteur Babacar Diop, maire bu ville bu Kees, xëy na séq waxtaan wu yaatu ak journal Le Quotidien. Borom FDS Les Guelwaars ma ngi fay fàttali ne candidat la ci élection présidentielle yi ñu jëm te pare na ngir jiite réew mi. Ay parrainage am mat na, mi ngay programme bu mën a suqali Sénégal. Opposition bi ci réew mi ak ni ñu tasaaroo, docteur Babacar Diop ne manque maturité moo leen ko teg. Firnde li mu ne mooy li xew ci Yewwi Askan Wi ak nañu ko fa jëlee, nañ fa jëlee Khalifa Ababacar Sall. Docteur Babacar Diop dolli ci ne li fekk ñoo ngi gis ci réew mi ay histoire yu mel ne yu Mame Mbaye Niang yi ak yu ci mel ne yu Mansour Faye, Sénégal du mës a jug ci sous-développement. Keneen ku sampum dëndëm doon candidat ci élection présidentielle 2024 yi te journal yi xëyee ko mooy Anta Babacar Ngom Diack, borom arc. Walf Quotidien xëy di ñu xibaar ne ma nga woon ci diwaanu Casamance doon fa amal ab tournée moom it, fa ñëpp di teggee ko wóoy fa la ne woon. Dem na fa ba roi ak reine bu aussi dalal ko, ñu ànd waxtaane fa ay pexe yu ñu war a tekk ngir saxal jàmm ca Casamance. Ñu dellu si Ndakaaru ànd ak lii Quotidien mi xëye Bougane Gueye Dany, njukkeel lu mu delloo soxnaam si génn àdduna di Momy Seck. Moom la yéenekaay bi xëye tey lay def 40 fan ci biir suuf. Tekki jot na di programme présidentiel bi mu def moom Bougane Gueye Dany. Journal bi ne nañu Momy Seck la ko tudde ba war na ko ko dédicacel fan yi di ñëw. Journal Tribune xëy ñëw ak ñun ci poème bi Bougane Gueye Dany def jagleel ko jigéeni réew mi, jaaree ko ci soxnaam si génn àdduna di Momy Seck Dany di def tey ci biir suuf 40 fan. Lettre bi ñu defoon ay xibaar yu ñeel état de santé bu Ousmane Sonko te lettre ba génnoon ba siiw, ñaar ñi ñuy tuumal ne ñoo ko siiwal di inspecteur Idrissa Sow ak adjudant Issa Ndione, Libération mi ngi ñuy xibaar ne doyen des juges mandat dépôt na leen démb ba ñoo nga ca kaso ba.
Sticker Rapido, Touba Darou Salam Caro Prestige, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Somari.com ak Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye di ko gërëm ak yéen ñi doon teewlu xibaaru 8 heures yi ak RFM. Ngan gu président Macky Sall di amal ca penku Kédougou démb, penku Sénégal ngeen baal ma. Démb li nu fi waxtaane ci conseil présidentiel bi, dogal yi ca gën a fës bokk na ca enveloppe bu 600 milliards ngir Kédougou, lu koy suqalee ka lenq li googeeg diwaan bokk na ci dogalu njiitu réew mi président Sall. Kii di soxna Aminata Touré nekkoon di jamono premier ministre bu Sénégal, moom ngan gi gisewu ko lu may campagne électorale bu ñu nëbb bu Bu ñu waxul turam ca dara tax ko jóg lu may gën a wutal bayre candidat bu ko amul di bu Benno Bokk Yaakaar. Jàppul moom Aminata Touré mu ne ci 4 weer yi dese président Sall ci boppu Sénégal mën na fi saafara jafe-jafe Kédougou. Diwaanu Saloum moom, réew diggante waa alliance bi taxaw ngir càmmateeg njëriñal Kaolack ak maire ba Serigne Mboup dem nañ ba tuumaal mairie ba ak njiit la jalgati 50 million ca it nañ ko kalaame ci yoon. Mairie ba diggée na tontu ci boobeeb tuuma. Talaata tey ji àddina jagleel ko xeex beeg jàngoro yi jabet. Saint-Louis ñu gis ne daal taux bi yéeg na fa lool, ëpp sax bu Sénégal. Ci fànn woowu àndoon nañ ci ak directeur bu district sanitaire, directeur adjoint ba bu Dagana. La mu gis rek mooy faaw nit ñi soppi doxalin, Ablaye, di yëngu ak xoolaat la nuy lekk, Ablaye. Waaw, surtout ceeb beeg dibi guddi gi ñi yendu.